Nit kenn lañu woon.
Kenn lañu.
Moo wax la loolu, man sama maam dañ ko dénkoon Serigne Touba ala Cerno.
D'accord.
Loolu ñi xam Sénégal xam nañ ko. Waxuma nii pour xombal de. Ñi xam Andulaay boo demee. Foofa Serigne Touba dafa am lépp, kon man ci laa bokk. Man déglu ma ay koy, maa ngi dégg ñu naan na ci intellectuel mourito, man intellectuel religieux laa te dama ciy wax te je suis à l'aise pour wax.
Ci nga bokk sax boo nekkee
Cheikh Yérim kon accusation yii mu def, journal bi def ko, mu am mu toog di ko reconnaître. Bu doon ci réew mu sérieux la ne du fanaan këram. Ab violeur warta wax ci penc. Bu dee Madiambal Diagne, ki gën a sérieux ci réew mi ñëpp xam nañ ko, mooy juge boobu nu mu tuddati?
Ban juge? Dem kan?
Déedéet, magistrat bu sérieux bi rek nga xam ne ñëpp nangu nañ ni ku sérieux la. Kee waa ji nu mu tuddati waay?
Retraité déet.
Déedéet, moom moo fi amoon problème ak Madiambal bañ dem ci yoon, bañ condamné ko ci diffamation. Téliko.
Téliko, ok, Souleymane Téliko.
Souleymane Téliko.
D'accord, mi nekkoon njiital Union des magistrats du Sénégal.
Très bien, kooku Sénégal yëpp nangu nañ ni ñi gën a sérieux ci Sénégal ci la bokk. Fii la Madiambal xëy fenal ko fen wu tooy xepp. Ñu vérifier ko, condamné Madiambal. Kon Madiambal fenkat la. Am réew na kuy fen waroo faa wax luñ dégg. Loolu mooy dëgg. Diffamation du dara lu dul fen. Reconnaître na ni fenkat la, ndax yonent bi dañ ko laaj ñu ko ndax jullit dina njaalo, mu ne jullit dina njaalo bu ko yàlla nattoo. Waxuma ne njaalo baax na, mais nit mën naa njaalo fekk bu ko yàlla nattoo. Ñu ne ko ndax jullit dina sàcc, mu ne yàlla mën na ko cee nattu ndax bàkkaar la. Ñu ne ko ndax jullit dina fen, mu ne al muminu laa yakzib, jullit du fen. Madiambal dundam gi yëpp ci fen la ko tabax. Loolu mooy dëgg. Bu réew mi sérieux woon, heure bii du yeewoo këram. Gor ñëpp yàq na leen. Ñooñu mën nañoo nekk fi di emmerder nit ñi, di accuser ay mouridisme, ñu yaakaar ni kenn du ci wax. Ñoom dañoo moom réew. C'est des bandits, man maa la ko wax, c'est des voyous. Man affaire Sonko waxuma ci de, parce que Sonko day politique, bu la neexee ñu attaqué ko. Bu caaxaan jeexee dëgg, man waxi Sonko intéressé wu. Mais gis nga ay affaire confrérie yii nii, ñun dañ cee juddu.
Ay doomu daara ngeen.
Yaa ngi dégg, l'islam bi dañ ko donn ci suñuy maam, ñu koy taxaw. Man xaaruma benn ndigal ci benn sëriñ fii, ah, ma wax la ko de. Man l'islam bi xaaruma ci ndigal pour wax ci, parce que daa bokk tey duma parparloo.
Ah, loolu de baax na.
Yaa ngi dégg lépp. Léeg-léeg nag dara mën naa ñëw, ma am ci position. Xam nga lu tax? Damay am information yu bari yu nit ñi amul.
Moo tax
parce que te man lu ma jullit jullit entre jullit, damaa jàpp ni luñ mën a defante rek mën nañoo toog waxtaane ko. Parce que ñun ay jullit lañ.
Loolu de dëgg la.
Lu mën a xew rek ay jullit lañ boo waaw. Waaye ñi nga xam ni franc-maçon yi ñoo nekk seen ginnaaw, ñooñu dañoo war a jaamaarloo ak ñoom, parce que ñooñu seeni pexe bu jubee, tariixa dootul des ci réew mi, ay valeur dootul des ci réew mi. Te ñooñu Cheikh Yérim Seck ci la bokk, Madiambal Diagne ci la bokk.
Kon moom ñoom mën naa leen a classé ci ñoo xam ne dañoo nekk au cœur du système.
Non, xoolal, ñoom sax dañuy wax pour dund rek, yaa ngi dégg. Mais malheureusement ñi leen di waxloo it yeewuwuñu, parce que xam nga ni réew mi Cheikh Yérim Seck mënatu feex lu nit gëm. Réew mënoo dem di tëddee doomi jàmbur yi ba pare di wax lu nit ñi gëm. Nañu waxante dëgg. Nit da ngay am crédibilité pour wax ñu gëm la. Mais bu dee yow sa dund gi ñëpp xam nañ ni ci ay fen nga ko tabax, mënoo wax lu nit ñi gëm.
Mais xam nga nit boo demee bay wax, xëy na am na bii bu tax ngay wax. Ñoom lan moo leen animé? Pour lan la éclater vérité bi ci affaire Ousmane Sonko, wala dañoo ñëw pour yàq?
Non, ñoom xam nga ñoom Ousmane Sonko moo leen taxoon a jóg. Waaye dañoo daanu ci piège u Ousmane Sonko.
Ci naka?
Waaw, parce que ñoom Ousmane Sonko moom, xam nga Ousmane Sonko accusation bu ne defal nañ ko. Wax ju bon ju ne, ndax wax gënta bon da ngaa violer nit ku yor ñaari jabar. Nga ni dafa violer nit, menace de mort. Ab juge atte ko ni da ngeen di fen, du dëgg. Loolu kay wax ju ko gën a bon amul. Waaye Ousmane Sonko art day def politique. Ousmane Sonko léeg-léeg mu tiire seen kaw, loolu politique la. Mais nañ ci génn affaire tarixa yeeg.
Affaire tarixa yi.
Yaa ngi dégg, foofu laay waxee. Yaa ngi dégg. Te lii man li tax ma wax amul benn ci biir APR bu weesoo dof boobu nga xam ne ab dof la, boo xoolee xam ne wérul.
Kan, Matar Diop?
Matar Diop wérul. Matar Diop boo xam psychologiquement bu demoon fan dañ koy téye.
Déet waay.
Barke Cheikhou Tidiane, dama gëm ni wérul.
Ah, lu tax nga ne dafa.
Mais nit ku dof boo ko ne jàkk xam ko yow. Mais lii wax ji, yow nan ngay dëkkee Touba di ab député Touba, ah?
Waaw.
Yaa ngi dégg, Touba fal la, coow lu toll nii am, yow nga nangu koo porté, moo lay wan ni wéroo. Wala boo wéroo jàngo, moom amul benn làkk bu mu maîtriser, du arabe du français nag. Boo ko xoolee xam ni dof pire ngi nii.
Maa ngi dégg Cheikh Bara Ndiaye di ko wax ni bëkk néegu Moustapha Cissé loolu woon. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Man tey su ma dëkkoon Touba, barke Cheikhou Tidiane, dina xat, dina xat Touba.
Yow Tuuti tuuti yaa ngi ne dugal leen ma image bi rek, ndax man daal image bi bëgg naa nit ñi xool.
Non, barke alxuraanu karim, Matar Diop.
Nit ki naan kii wérul.
Boo ko mais dof, xanaa dof du caagin ñi nekk fan rek.
Ah,
dof feebar la psychologiquement. Nit da nga koy xool parce que yow lu kenn ñemewul, doo dégg ñu naan le fou du village. Mooy lu kenn ñemewul te wax nga ne yaa koy wax. Loolu mooy dof di.
Ah, moom mooy le fou.
Le fou Mooy dof bi, parce que yow ña fa nekk ci ay député bari nañ.
de l'hémicycle nga bëgg a tudde.
Lan moo tax yow nangoo ñeneen ñi porté ko, yow nga koy porté? Yow Matar Diop dafa nga ne yow di dina yaatu Touba. Yow man Touba dama leen a xam de. Bari waxuma pour dara, man damaa xam Touba, xam ni ñuy xalaatee. Yow xam nga ni yow Touba dinañ régler seen compte ak Matar Diop.
Mbaa ñoo koy régler seen bopp. Mbéjum kanam moom borom ko.
Xam nga nit ñi dañu xamul Sénégal. Man xam naa tuuti Sénégal parce que man damay dem ci Sénégalais yi di waxtaan ak ñoom.
Man de le fou de l'hémicycle bi laa mënul man.
Dof la, bu ku ko jàpp-jàpp dof, ku ko bàyyi bàyyi dof. Analphabète la, yaa ngi dégg. Dof buy say la, parce que dof mooy lu nit kenn ñi mu wax nga toog di ko wax. Leer na ma ne avant article bi, avant muy génn, xoola liiru ko te woo ko fii nga liirloo ko français, mënu ko. Bu ko mënee dina ma jaaxal parce que yaa ngi dégg. Non, lii ma lii maa la ko wax. Moo tax affaire bi ñoom dañoo daanu ci seen piège.
Mais man bëgg naa foofu noonu.
Dañoo daanu ci seen piège. Ñaar ñi yëkkati wax ji, bu dee Yérim Seck, dama koy waxaat fii avec courage, c'est un violeur, war da wax ci réew mu sérieux. Madiambal Diagne, bu dee dañuy wax dëgg, dañ koo jàpp ni yow mi da ngaa fenal as gor bu waroon a dem kaso.
Waaw, mais imam.
Xaritu Macky Sall la, looloo ko tere dem kaso. Man loolu laa gëm. Man su ma defoon diffamation dem kaso. Kon kooku Yaa ngi dégg, kaso laa jëm.
tuddee leen nit ne da ko daa jël.
Man nag heureusement ragaluma kaso, parce que man combat bi man pare naa ko psychologiquement. Waaw.
Non, yow doo dem fi nga.
Man boo gisee, non, man yooyu sax mënu man ko, man kenn mënu maa xoxotal di.
Nga may décortiquer.
Ñoom xoola, bu leen neexee muy nekk suba, man moom réew mi kenn mënu ma fay tere wax sama xalaat. Bu leen neexee nañ ñu agressé, nañ ñu jàpp, nañ def li leen sentir. Mais réew mi ay gor dinañ fi nekk di wax seen xalaat. Du ma acharné wu nag ci kaw kenn. Ñoom bu ñu tudd loolu murid, du ma àgg ak ñoom fii. Ah, ma wax la ko, cadre politique dañ ci daan wax, ku ci ne di ci wax, mais day fay baax ñu Sénégalais yi xam ne Yérim Seck fenkat la, du wax dëgg, violeur la. Kooku waratuñ koo déglu, benn rajo waratu koo dalal. Matar Diop con la pire, dof pire. Boo koy jàpp, jàppal Matar Diop wérul. Madiambal Diagne fenkat la, lii man maa la ko wax, parce que dafa diffamer ab magistrat bi gën a sérieux ci réew mi, muy kee nu mu tuddati, Souleymane Teliko.
Souleymane Teliko.
Kon ñooñu seeni wax amul benn importance.
Mais imam, yow au-delà de yow imam Dramé, mais yow tamit yaa ngi ci Modap. Modap mooy mouvement doomu daara Pastef yi. Au-delà de imam Dramé quoi, Modap yi lan mooy seen position par rapport à ça? Man maa ngi doon xaarandi gis communiqué wala ngeen génn sax, wala ngeen bind dara.
Affaire bandi la, doo ci communiqué.
Non, li ñu laal mouridisme gi ngay wax.
Non, man li ma ci wax, dégg li ma la wax léegi ci Mais man wax man waxi man Modap sax yooyu, man waxuma Modap, xëy na ñoom gars yi dinañ ci wax, mais man sama personnellement la wax, sama engagement bopp, parce que man dama lien, dama am maa xam li ma lien ak mouridisme, xam li ma lien ak confrérie yi fii.
au-delà de yow quoi.
Yaa ngi dégg.
D'accord.
Yaa ngi dégg, man xaaruma sax ay benn, man xaaruma ay parti de, moo wax la ko, yàgg naa di ko wax. Man sama ligne éditoriale bopp laa yor di ko waxee.
D'accord.
Man bi may wax Pastef juddoogul woon, te Pastef dañuy continuer, bàyyi ma fi ma continuer di wax. Il faut ñu xam kii wax mooy kan. Man ay parti yi tënkuma.
Sénégalais bu toog di wax.
Yaa ngi dégg, man Sonko tënkuma. Yàgg naa di ko wax, nit ñi gëmuñu ko. Yaa ngi dégg, nit ñi dañu comprendre ñun lan moo ñu dugal ci combat bi. Ñun ay valeur moo ñu ci bàyyi, du ay affaire politique.
Question de principe.
Ay affaire poste yu ñàkk fayda yi nii. Man bu doon ay poste, ma dem ci Macky Sall. Macky Sall man mooy joxe poste yi, te su ma ko bëggoon mu jox ma ko. Mais man ay valeur daf maa ñor. Képp koo xam ni yow yàq ay valeur nga bëgg a indi ci réew mi, dañoo war a taxaw jaamaarloo ak yow ak foo mën a bokk nag, même boo bokkee biir Pastef. Ah, man loolu laa gëm. Affaire bi dafa dépassé affaire parti politique.
Imam, am na ñuy laaj bu ama am solo depuis bi coow li.